Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk jullit, mbokk taalibe yi, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a safoo ak di faale ak di bàyyi xel saa su nekk Ndar Fall TV, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal sunu borom defal ñu tawfeex ñu ñëpp, barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, mbooloo mi ngeen di gis nag mooy mbooloom Serigne Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, te ca bopp ba Serigne Cheikh Fall Bintu nekk ca, ñu di ko ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram ak mboolem ak ay rakam. Naka noonu lañ ko ñaanale Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides, sunu borom wéral ko, yàggal ko te kattanal ko. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall tey. Yaakaar naa ne nag bu ngeen gisee turu Yàlla wii nii ak mbooloo mi nga xamante ne bii moom ngeen di gis, dana am lu seen xel dem. Li seen xel di dem mooy lan? Mooy que ne Cheikh Ibrahima Fall kat, Serigne Touba joxe na ndigal Cheikh Ibrahima Fall liggéey ko ba. Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax nag. Loolu ngeen gis léegi mooy njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, ñu gën koo xam si Modou Ablaye Fall Ndar, te Serigne Cheikh Bintou Fall nekk ca bopp ba. Mooy ñooñu ngeen dégg ñuy tudd Yàlla. Ba tey soo xoolee ci kanam nii, da ngay gis ne mbooloom Baye Fall mi ñoo fi teew. Soo xoolee ci déguisement yi rek moo lay xamal ne waa kër Cheikh Ibra Fall yëpp teew na fi, ndax soo xoolee ñi nga xam ne ñooy Bula Baxa, ñooñu ñooy ñi nga xamante ne bi ñooy waa kër Serigne Cheikh Serigne Modou Aminata Fall, te Serigne Fallou nekk ca bopp ba. Soo xoolee yéen déguisement tamit da nga fi gis ay jaune noir, muy ñi nga xamante ne bi ñooy waa kër Serigne Bassirou Fall Alxuraan ak ñeneen ak ñeneen. Loolu nag soo ko xoolee rek mooy da ngay xam ne Cheikh Ibra Fall dafa bari ay bunt, ay kër lool, te kër yooyu yëpp benn bu ci nekk am ñoo xam ne dañ fay nekk di liggéey Cheikh Ibra Fall. Looloo waral tey jii nii ñu teew fii nga xamante ni mooy garage su Daaru ci côté corniche bu Guédé.
Nous sommes ici à Touba, là où sont rassemblés tous les Baye Fall, après 4 jours de travaux pour le nettoiement de la ville sainte de Touba. Tous les Baye Fall ici sont réunis, tous les représentants des khalifes des Baye Fall sont ici. La famille de Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar est là, à la tête Serigne Bada Diop, qui, avec son abnégation, a bien conduit l'équipe que Serigne Cheikh Bintou Fall a mis en place pour le nettoiement de la ville sainte. Et ces travaux accomplis permettront à tous les disciples de Serigne Touba de bénéficier des bienfaits d'ici et de au-delà. Nous sommes très contents d'accomplir cette mission, ce ndigal venu du khalife général des Mourides, en l'occurrence Serigne Mountakha Mbacké, qui donne le ndigal à Serigne Cheikh Djeumb Fall, et ce ndigal est partagé par tous les Baye Fall. Nous sommes ici le quatrième jour et le travail se poursuit jusqu'à ce que les tâches soient parfaitement accomplies.
Maanaam dañ ñoo jox ñetti, dañoo xaaj mbooloo mi ñetti xaaj, ndax dañoo wax ne ñenn ñi nañ départ ci police bi, ndax police bi ci Touba la bokk. Ñenn ñi dem fële ca Daaru Xudoos, tàmbalee fa ci côté Senelec boobu, ci côté kii bi, garage su beneen bi. Ñenn ñi dem fële Ndaamaatu, ndax duggagu Ndaamaatu ci dëkk bi la bokk. Su ko defee nag, buñ daj buñ buubee loolu nag, daal di daje nag, dem nag héliport.
Yal na Yàlla fay barke sëriñ bi. Yal na Yàlla fay barke sëriñ bi. Amiin, ñu bokk fi ak barke sëriñ bi. Yal na Yàlla nangu jëf yi barke sëriñ bi.
Amiin, amiin, amiin. Saa borom na la fi
Jërëjëf.